Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Waxal ak man li ma gëm, soo ma gisee yaa ngi saale, sama gil mi ngi lay ree. Seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa. Yow ma su samedi jotee yaa ngi xool ni may sañse, su dimanche jotee yaa ngi xool ni may rombee. Yow waxal ak man, moo gën, moo gën, moo gën, ah, waxal ak man, moo gën, moo gën, waaw. Seetlu naa bi ñu xamante ba léegi, yaa ngi may duuse, wuy leele, ah, jaratu ko miin naa. Ah, miin naa yi, Kër Masar miin naa. Balaga family général. Xoolal ci boppam ni mu bëggee nee la wóor na ma formidable daal. Mooy bàyyi bàyyi Anta Ngom Chéri Diack l'incontournable. Yërëm nee la ma bàyyi ma nag laay woo solo selu wute ñaagam ñaagari yi yaa ngi may gaañ. Góor góor am leen yërmande ci jigéen ñi. Woo lii neex na. Marka maram man ma ci nekk seytaane gaawi ci na. Seetlu naa. Ku ni sama doom ji yaa ngi liggéey. Eh, ku ni sama doom ji yaa ngi liggéey. Ku ni sama doom ji yaa ngi liggéey. Foofu.
Baax na, bilaay foofu baax na. Yàkkamti naa yi, waaw waaw, dëgg la. Yàkkamti naa yi, xale Kër Massar, waaw waaw. Yàkkamti naa yi, waaw waaw, nga wan ma sa cofeel. Moustapha, am di Moustapha bi lay walay sama waay la. Am di bi ñoo am di mbay mam Cerno woon naa la. Bilay yàkkamti naa yi, nga wan ma sa cofeel.
Jëfati Bàcci Jaañ, Bàcci Jaañ lakk nga réew mi. Gis naa koli sama doom bi. Good job, jërë ngeen jëfati, liggéey bi rafet na. Ah, su ngeen jàppee ci loxo yi Faramaren yi de, bu soobee Yàlla lu ngeen def mu baax. Ah, Salimata Baye Zal, Soxna Jaara, jërë ngeen jëf. Fatoumata Bintu, liggéey bi rafet na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bàcci Jaañ, jërëjëfati. Bijou, madame Diagne, ana Bijou? Ah, kii mooy Bijou, kii mooy chéri Bàcc. Bàcc doful de kooku.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna na fi Fallou Fall. Soxna na fi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,